أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Yonent bi wax na ma ne xëdd leen, ndax xëdd dafa am barke. Xëdd mooy ñam bi nga xam ne jullit bi dina ko lekk wala naan gi muy naan ci xaaju guddi gu mujj ci guddi gi, xaaj bi nga xam ne moo mujj ci guddi gi, moom la ñuy tuddee xëdd. Ndax lekk la goo xam ne lekku njël la, ki koy lekk mu ngi koy lekk ci waxtu njël, wala ki koy naan mi ngi koy naan ci waxtu njël. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ci ay xadis yu bare bare bari, nee na xëdd leen ndax xëdd barke ci nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li nekk sunu diggante ñun jullit ñi ak ahlul kitaab mooy aklatu saxari, faslun bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab. Aklatu saxari, li nekk sunu diggante kooru ahlul kitaab, mooy ñi ñuy wax yahud ak nasaraan, mooy lekk njël. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla tabaraka wa taala ak malaaka yi yusalluuna alal mutasaxirin. Sunu boroom subhaanahu wa taala ak màggaayam ak malaaka yi nañu toll, dañuy ñaanal kuy xëdd. Allahu akbar. Ndeke yow miy lekk di xëdd, yeewu fajar di lekk, moo xam la ngay lekk lan la, yow yaa ko préparé di ko lekk, moo xam la ngay naan nan la, yow yaa ko préparé di ko naan, nga jële ci biir bu fees ba pare, Yàlla ak malaaka yi di la ñaanal. Allahu akbar. Yonent bi ne inna Allaha azza wa jal wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Laa ilaha illa Allah. Wallahi léeg-léeg yenn saa yi ñun duñu xam sax li ñu am lan la. Yenn saa yi jullit ñi li ñu am ci ay xéewal, ay njëriñ, ay yiw, wallahi kenn du mun a lim lii lan la. Xoolal Yàlla ni mu màggee ak léppam ak malaaka yi ni nu toll. Ah, nit di lekk pour biiram fees, di naan pour màndi biiram fees, Yàlla ak malaaka yi di ko ñaanal. Mbokk jullit yi, jaamu Yàlla gu màgg gi, yiwu rëy wu toll nii, am na ci jullit ñi ñoo xam ne dañ koy perte ndax ay nelaw moo leen yàqal lu bare bare. Am na ci jullit ñi ñoo xam ne bu ñu xasee tëdd kenn mënu leen a yee, mënoo fexe sax ñu yeewu lekk benn tàndarma wala benn guux ndox ndax barke bu mel nii ñu am ko. Xoola kii xëdd, Yàlla di ko ñaanal, malaaka yi di ko ñaanal. Yow ay nelaw jaral la nga perte ñaan boobu Yàlla di la ñaanal, nga perte malaaka yi ñaan giñ lay ñaanal ndax ay nelaw, nga perte ko ndax rek bañ a yeewu fajar. Mbokk jullit yi, lekk googu di lekk njël, nga xam ne kii woor daf koy lekk, loolu li tax lislaam sant ko ndax daf lay dëgëral. Jaamu Yàlla goo xam ne day dëgëral ki woor, daf koy yombalal mbir yu baree bari, dafay tax ñu xàmmee kooru jullit ak kooru yéeféer, ndax yéeféer du xëdd, jullit day xëdd. Ñun jullit ñi suñu koor liñ ñuy ràññee mooy ñun dañuy xëdd.
Imaamu Nawawi rahimahullah nee na ajma al ulama ala istihbaabihi, nee na boroom xam-xam yëpp daje nañ, nee nañ xëdd dañ koo sopp. Wa annahu laysa bi waajib, nekkul lu war comme farata, waaye lu ñu bëgg la, ndax tiyaaba yi ci nekk. Ab jullit yeewu donte ne guuxu ndox lay guux wala benn tàndarma lay lekk, mu daal di tëddaat. Mbokk jullit yi, mu ne wa amal baraka allati fiihi, bu fekkee barke gi nga xam ne moom lañ ciy dige ne moo ci nekk, barke boobu lan la? Li annahu yuqawwi ala saimi, dafay dëgëral ki woor ci bëccëg bi, ndax bu lekkee dana mën a taxaw tuuti, dana mën a tenir. Wa yunassitu lahu, daf koy sawaral. Wa taxsulu bi sababihi arraghba, daf koy xemmem loo ne diggante bëccëg bi balaa naaj bi tàng dana mën a taxaw, dana mën a riposter. Mu dimbali kooko ci koor gi, mu dimbali kooko ci xiif, mu dimbali kooko ci mar, mu dimbali kooko ci mën a liggéey ci taxaw ci naaj bu tàng bi, wala mën a taxaw sax bu fekkee ci ker gi lay liggéey, mu mën a taxaw, ndax kat xëddoon na balaa muy rees am na lu baree bari lu nekk ci biiram, bëccëg bi lu baree bari dina jàll. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, sunu borom subhaanahu wa taala di ñaanal moom malaaka yi ñi nga xam ne dañuy xëdd. Ñan? Allazina yatanaawaluuna suxuur, ñi nga xam ne dañuy jottaligu lekk googu, waaye dara taxul ñu koy jottaleeku lu dul ragal ya, dañ koy dëgërloo. At taqwa bihi ala sawmi, dañ koy dëgërloo. Li ci nekk ci dindi ay bànneex ci biir, waaye tamit téye awra bi, li ci nekk ci defar sa ruu, li ci nekk ci defar sa yaram, li ci nekk ci jege Yàlla tabaraka wa taala, li ci nekk ci ay xéewal yu bàyyeekoo ci malaaka yi jëm ci yow mi nga xam ne yow yaa koy def. Mbokk jullit yi, as-suxuuru sunna li saimi, ki woor xëdd gi muy xëdd sunna la ci moom. Xëdd njëriñ yu bari ñoo ci nekk. Ci xëdd mu ngi roy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Roy yonent bi rek doy na jaamu Yàlla, ibaada jaamu Yàlla la, waaye waqtidaa'um bir rasul, roy yonent bi la, waaye muxaalafatu li ashaabil jahim, danga wuuteeg yeneen nit yi nga xam ne duñu ay jullit, ndax ñooñu bu ñuy woor duñu xëdd. Su fekkoon ne ñaar yi rek moom mooy njëriñu xëdd, ñu jàpp ci, ndax ki woor mi ngi roy yonent bi, ndax yonent bi moo doon xëdd, moo digle xëdd ci ay xadiisam. Waaye xoolal buur bu tol na Yàlla di la ñaanal, malaaka yi tegu ci di la ñaanal, nga roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga wuuteeg yahut ak nasaraan, nga am ndimbal ci sa bakkan, nga xam ne yow dëgg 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 ku dundal li yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon def la. Mbokk jullit yi, jullit bi saa yu góor-góorloo roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay tiyaaba yu dul jeex yu baree baree bari la ci am, ay tiyaaba yu dul jeex. Ndax bi nga xëddee am nga ci ndëgërlaay goo xam ne di nga mën a taxaw pour jaamu Yàlla, am nga ci ndollante goo xam ne dina sawaral sa yaram, di nga am mbir moo xam ne day puus sa jikko yu ñaaw. Ndax ñu bari bu ñu wooree, bu ñu xëddul, bu ñu xiifee rek, yenn saa yi seen xol yi dañuy tàng, dañuy gaaw a mer. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu xiifee rek mer, waaye boo xëddee dina am lu nekk ci sa biir, nga mën koo dëgërloo, nga mën cee am kàttan, nga mën cee taxaw, nga mën cee am ay tiyaaba, nga mën cee am dund li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dundal, te mooy yeewu njël ginnaaw ba mu naafilaa guddi gi ba pare mu daa di xëdd. Yenn saa yi sax day xëdd ñu salaatu, mu daa di génn dem ca jullikaay ba sallallahu alayhi wa sallam. Te moom mu la ñu Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam doy na royukaay. Lool la ñu jàng, Loolu lañu yonent bi ale, loolu lañu Yàlla tabaraka wa taala wax, mooy bu fekkente ne da ngeen a bëgg am ngërëm, roy leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon xëdda ngoog, kenn ci ñun bu ko ay nelaw tënk, kenn ci ñun bu mu naan mënumaa yeewu, kenn ci ñun bu mu jéem a tayal, nañu jóg ndax ñu màng yiw gu rëy gi. Yàlla ak malaakam dañuy ñaanal ñi xëdd. Ñaan googu yal na Yàlla def mu tombe sunu kaw. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.